Ok, merci. Nga ne léegi Amina Poté surnom la, mën nañ ko jàppee noonu. Ay 2011 lañ la jox surnom boobu. Si nga joxe sa tur dëgg, ma ne la ñi nga xam ne dégg nañ tur bi nga joxe, kontaan nañu si tur bi nga joxe, parce que tur bu neex a dégg la, tur bu sell. Nga ne Kaolack nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màggee, ba après peut-être nga dem ay Mbour. Tey bu mu la doon laaj école, jàng nga école?
Jàng naa école, maa ngi jàngee école Ibrahima Fall bu Bongré.
Kaolack.
Bu Kaolack.
Ba ban classe?
CM2.
Sunu école, sunu classe, sunu classe ñun naan di tey.
Gis nga, may nuyu sama waa classe yëpp, ñu ñi ngi may seetaan ndeysaan, ndax démb ba tey amuñ jàmm, dañu may woo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ibrahima Fall laa jàngee bu Bongré. Kaolack, waaw.
Noo meloon? Élève bu doy waar nga woon, bu terrible, bu doon daw cours?
Maa gënoon a yaru ci école bi, mais maa gënoon a nilaar ci école bi. Démb laa koy sama waa classe yi xàmmee naa ñi nga xam ne ñoo daan jël premier, Ousmane Thiam la ak Aïssatou Babali, maa ngi koy wax démb jëkkëram. Mais tamit ki nga xamante ne nii musul raw benn élève, man mii la, musuma raw.
Yaa toogal waay, yaa doon jël avant ndaare wala ndadde?
Billaay kali, jëkkër ji di ma laaj noo ko daan dundee, loo daan wax sa parents yi. Ma ne ko suñ nee ma waaye yéen xanaa seen moyenne yi du génn, ma ne leen pare nañ composition, mais moyenne yi génnagul ba déwén. Man moyenne yi du génn mukk.
Maanaam rusoon nga ñëw woon parents yi que moyenne li si génn ay deux nga doon am ak ay trois.
Non, saa yuñ ma waxee waaye yow Amina pareegu leen composition, ma ne leen pare nañ, mais joxeeguñ suñu rang yi, amagul, joxeeguñ.
Loolu yëpp ndax ndadde bi nga doon jël ndaare buntu kus.
Dama yàgg, naka la ñuy waxee, muus, dama yàgg muus. Xam nga temps boobu sa composition pour nga dem jëli sa rang, dañ koy sa parent mooy dem.
Parents ñoo ko doon jëli.
Léegi daf ma daan jaral ma jël benn yaayu jàmbur wala benn papa jàmbur ci koñ bi, suñ dëkkandoo yi, ne ko sama yaay, sama maam nee na comme mag la mënul dem, nee na ngeen gunge ma, ma jël sama
Samay bulletin.
Samay bulletin. Ça fait que ñoom bu ñuy jëli seen bulletin doom yi rek, damay profité ne leen sama maam nee na, comme sama maam moo ma yaroon te daf ma yàqoon, dama daan langaamu ci sama dëkkandoo yi rek ne leen sama maam nee na ngeen jëlaaleel ma parce que mënul dem, ñu jëlaale ko, ma jël ko lem ba mu jekk denc.
Ah, bëri nga si morom de. Am na nilaar yi lay seetaan naan walaay nii laa doon def, man mii ni Amina def laa doon def. Bëri bëri na Sénégal ah.
Samay bulletin, comme sama maam moo ma yar, musuma jël sama bulletin présenté ko suñu waa kër. Saa yu ñu waxee ma ne leen joxaguñ ma, composé nañ ba pare mais joxaguñ ma.
Est-ce que
Parce que xam naa ne
Yàlla nañu Yàlla musal si doon nilaar.
Deuxième.
Ma ne ko Yàlla nañu Yàlla musal si doon nilaar.
Non, moo tax sama doom yi dama leen di bëgg rey.
Ok, léegi nga yem CM2, ñu dàq la école wala yaa bàyyi? Dañ laa dàq, la plupart dañ lay dàq.
Non, dàquñ ma woon parce que sama yaay, macha Allah, xam naa suñ monsieur mi ngi may dégg, monsieur Diouf, jamono jooju sama yaay da daan voyage yi, xam nga su ñëwaan daf ma daan wax naan ma joxal ma ensemble bi seen directeur, joxal ma ensemble bi seen monsieur, affaire yooyu. Tellement que ñoom dañ ma bërngaloon, aw ma woon problème ci école bi parce que tapette laa woon, ñemewu ma woon, mais daanu ma def bruit, ñu rusee woon ma sama yaay. Du coup man maa dem ba xam ne daal école bii man defuma fi dara. Ba ma commencé dëgër ay 2000, 2000, ay 2000, 2001, 2003, ma ne ah, xaaral ma arrêté. Léegi saa yu ñu nee ma léegi jàngil, comme dama doon def karaté, taekwondo foofu ca camp militaire bu Kaolack.
Def nga.
Waaw, am naa sama ceinture noire ñaari yoon foofule ca tay ca camp bu Kaolack. Nawel noire ñaari yoon, dafa am inférieur ak supérieur.
Ceinture Ah, kon mën nga ne yaa.
Woon avant may màgg.
Ah, mais loolu boo ko mënee du deñ si yow ba yomal xiyaam.
Non, mais xam nga sport moom dalay jox benn éducation boo xam ni dalay defar. Xam nga sport li ci am solo mooy duñ la jàngal yëkkati tànk ak dóore kese.
Parce que ndeysaan, da ngay dal.
Doo ci xeex. Parce que dañuy toj sa xol ba pare, la nga fay dund moo gën a metti dem daara. Tax na dara du la yëngal ci àddina. Te ku def discipline bu mel ni taekwondo ba xaar fa sa ceinture noire ñaari yoon, defe naa ne dara du la yëngal.
Am na solo. Léegi nga bàyyi école. CM2 boobu yaa ngi nekk ndaw. Après lan nga defi? Da nga toog sa kër di togg añ, wala da nga dem defi ji jànk, wala jàng ji métier tailleur yu jigéen ñeeg Couture, je sais pas noo dund après.
Dama bàyyi école. Ba ma bàyyi école, comme sama suñ kër ñëpp ay ouvrier lañ woon, ay ñëpp kii lañ woon, ay menuisier. Man comme sama nijaay yi dañ ma bëgg, suñ kër dafa bëri woon ay góor, ñoom Demba Gueye, ñoom Pape Gueye, sama rakku yaay yi, ñoom Pape Ñaami, kër gi dafa bëri woon ay góor. Dama daan ànd ak ñoom. Pape Gueye moo nekkoon sama xarit, moom laa daan àndal palaasam chaque jour. Souvent sama maam, comme dafa amoon ay tool, daf daan sotti ay sareetu bisaab ci biir kër gi, xaajale ko jabaram yi ci kër gi. Sama sœur day am paaram, ñoom ñëpp. Man xale laa woon moment boobu, mais damay occupé wu ci ñoom, di leen jàppale si bisaab yi ñi mooy bisaabu doom yi ñuy dagg mu am kii ci biir. Ma di leen jàppale. Loolu temps la day am événement ba kii période boo xam ne loolu la ñuy def, ndax sama maam, macha Allah, dafa amoon ay tool. Chaque jour bu affaire yi ñoree, da koy indi si kër gi, soit dugub, mboq, bisaab, lu mënti di doon. Dama leen daan jàppale wala may ànd ak sama nijaay yi si kër gi laa nekk noonu noonu noonu. Yàggul dara ma am jëkkër. 2003 laa bàyyi école, 2004 le 23 mai ma am jëkkër. Ñu teel ma maye nag.
Macha Allah, 2004 nga njëkk am borom kër.
Waa, le 23 mai 2004.
Loolu buñ fi naree jaar te mu xaw gudd te sa vie privée la tuuti, garaawul, dinañ ci ñëwaat si bii nga am bu bees bi, parce que kii moo ñu soxal nag, parce que dafa yëngal gësëm, dafa bëgg histoire te bi nga mujj am ni moom Xaw ma naar la, xaw ma njaago la, mais bëri.
Dafa bëri, wax naa ko. Nee na mu ne Jaaxlewu ma, mais jaaxal nga ma torop.
Non, bii nga mujj am moom, parce que njëkkee sax duñ ci ñëw, di dañuy day jël temps, mais bi nga mujj am moom dinañ ci ñëw après, dinañ ci ñëw après. Léegi tey sa papa wala sa yaay ñoo nekkoon kan Kaolack? Kan moo nekkoon sa papa Kaolack wala kan moo nekkoon sa yaay Kaolack?
Sama yaay dafa jóge ba Guinée Bissau sëy si Kaolack à l'âge de 15 ans. Samay nopp, comme fameem ñu ci bari dañu gaañu, Guinée Bissau la dëkk. Sama benn maam yar ko ci kër gi. Ba mu ko yaree ci kër gi, moom la njëkk a am, moom la njëkk a gis comme doom, mooy doom boo xam ne yarluwaan la, mais kenn mënul xam ne kii yarluwaan la ci biir kër gi. Ba sama maam ba mu amee ay doomam, ñu fekkanteeg sama yaay ci kër gi, ñoom dem nañ ba dëgër doog a xam ne mère bi jurul sama yaay. Ñun yàgguñu ko xam. Man pour ma xam ko, dem naa ba am jëkkër ba pare. Ñuy waxtaan, sama tante yi, macha Allah, di leen nuyu de passage, dañoo bëgg sama yaay, bëgg ñu. Ñu naan ah, kuñ wax ne bokkuñ ndey ak baay doo ko xam. Ma ne mais ñii lan la ñuy wax? Si laa laaj sama sœur, sama sœur expliquer ma, ma laajaat ko sama yaay, sama yaay wax ma histoire bi. Ci mbaaxam, macha Allah, ñu adopté ko ci kër gi ba paa bi ak mère bi, sama yaay lañ gën a bëgg sax seeni doomi bopp. Famille bi boole ñu ci famille, ndax ñun fa lañ juddoo. Man sama maam boobu moo ma nàmpal, parce que man dama juddu nekk xale, sama yaay di tukki, ñu jox ma sama maam Kumba Daabo. Moo ma nàmpal, moo ma yar, moo ma tàggat, moo ma dugal école, moo ma may jëkkër, macha Allah.
Macha Allah. Ok, léegi àdduna di dox, ngay commencé ti màgg, pour bañ a jël temps bu bëri rek, parce que jot bëriwul. Ñu xamee la animation. Lu la dugal ci animation, Amina?
Animation, li ma ci dugal avant, parce que jaar-jaar la. Ba ma amee jëkkër, à l'âge de 15 ans lañ ma maye. Ma dem sëy betuwaar. May nuyu de passage jolof jolof yépp, ndax tey nee naa nu ma mel ci àddina ba nit bëgg ma, ñoom la, muy waa kër ñoom Petit Laay. Di nuyu papaam ak jabaru papaam ak famille bi yépp. Ñu jël ma à l'âge de 15 ans, ma sëyi fa. Jamono jooju da ngay nekk Europe, takk sa jabar, dénk say mbokk. Ma dem fa fekk ko këram di soog a pare ci route nationale Kaolack, ñëpp xam nañ ko, fi Saloum Sow épicerie bi nekkoon, taqaloo clinique congaan bi ak vétérinaire, gendarmerie Kaolack ak service de mine moo dox sama digganteeg ñoom ci digg ville bi. Ñu muur ma, wàcce ma fa, ma toog fay sëy.
Macha Allah.
Bu rafet, nekk ak sama belle-sœur Tànday Mbay ak Aminta doomam. Noonu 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 noonu, presque un an ba sama jëkkër ni muy yegsee ci dëkk bi, jël ma, fekk ma ni ma war a fekkee.
Macha Allah.
Ma ànd ak ñoom, liñ naan sëy bakkan la. Bu daggee rek kenn mënu ci dara.
Dëgg.
Ma ànd ak ñoom ba am ci sama taaw bu góor bi, am na barki dem 18 ans. Petit Laay. Ñu jàngal ma nag ñoom, jox ma seen jikko, mooy sincère, jub, loo am nanga ko liggéey, bul basé wu ci dara.
Te ñi nga nekkaloon?
Sama njëkke yi ak ki ma njëkk a sëyal.
Kon yow doo xarab ñooñu.
Parce que ni ma mel, loolu àddina yëpp xam nañ ko. Dama ko daan tooñ naan ko dangaa defar ba mu baax, bàyyi mu dem. Mu ne ma Yàlla mooy jeexal diggante.
Dëgg dëgg, ndeysaan.
Muy koo xam ne carte d'identité moo ma ko njëkk a wutal, ndax ba may takk aw ma Majeur ma.
Xale nga. Oui, mineur nga woon.
Pour am pièce d'identité. Mais comme li ma daan dugalal ci xaalis jamono jooju, Italie neex na, euro amul. Jamonoy liira la ma takk, ndax euro mi ngi ñëw changé ci 2008 bi. Ba may takk liira moo am. Jamono jooju benn bëccëg ca Italie mën ngaa jaay ay millions.
Est-ce que
Mu nekkoon ku ñàkk kiñaan, koo xam ne lu mu am jox na ma ko, maak ay mbokkam.
Ndeysaan.
Mu ne ma léegi jot na ma lay defal say virement bopp pour nga xam ni léegi dootoo xale bu ndaw.
Est-ce que
Commencé di ma gérer samay yëf.
Ndeysaan.
Ci la ma présenté benn gorom bu tudd Ibrahima Fall, jëkkëru jàmme daaf la nekkoon boobu. Mu ne ko sama jabar dama bëgg mu am carte d'identité mais majeurul. Ci lañ ma defaral, ma def jugement, ñu defal ma 85 ci jamono jooju. Ba tey 85 bi laa yor pour ñu defaral ma carte d'identité. Temps yooyu carte d'identité yu ngand yee am lalal basan yi. Ci lañ ma defaral carte d'identité à base, ñu ubbil ma ci, ñëpp xam nañ ma.
Yàlla dalaa teel a ubbil, parce que jeeg yi bari ngi fii am 50 ans, mënuñu gis sax ku leen jëndal warga.
Waaw.
Yow fi à l'âge de 15 ans ñu takk la, 16 ans, 17 ans, 18 ans, ñu ubbi la compte bancaire, commencé la yàq, ngay jënd or. Ah, macha Allah.
Li may wax, waa Kaolack yaa ngi seetaan, ñi ngi koy
Man kay maa ngi gis commentaire yi fii mu ne ni kay gisuma kenn ne ñëpp be.
Jamono jooju âge bi ma am, liñ naan yëngu moo fi am, cëfër cëfër ak koo xam ne dafa dal.
C'est ça.
Jamono jooju ki ma sëyal mën naa bañ a comparer comme maa ngi ci ay loxo jàmbur. Mais kooku macha Allah, Kaolack gi noonu lañ ko bàyyee woon xel.
Ku la yërëmoon la daal maanaam.
Kaolack ñëpp a xamoon ki ma doon sëyal.
Ndeysaan.
Ci teraangaam, ci yaram, ci dalam, ci château la ma dugaloon. Route nationale. Touba Diop, jaaykatu or boobu, bu ma musaana ñëw rek, client bu muy waxal dalay pause ba ma jël li ma soxla ba dem, ndax macha Allah boo waxee mu ne ma yow boo ñëwee du ma wax ak kenn.
Kon de sa jëkkër ji, sa jëkkër bi du jëkkër buy boulon.
De xa jotante na ak Malick, xamante nañ.
Xam naa boulon yim la doon boulon yi mooy di la mbëkk ay or, di la dóor ay.
Comme man dama mës a fiir, su ma weranteeg moom danaan ma yow neexoo xulool, ndax koo saa yu ma xuloog yow jënd bijou. Danaan ma su ma ko tongee sax mu ne ma xuloowu ma, ndax yow ku xuloog yow jënd bijou.
Ah, xuloo yooyu dafa neex. Xuloo boo xam ne day ñëw ne la taj mbéj or la la di mbéjee. Mbéj yooyu dafa neex de.
Suñ ma invité waan ci sabar yi wala tuur yi, su ma mayee ba doyal, samay or lay tekki di ko joxe, te leer na ñoom Marie Touré, Kumba Dagga, Kaolack yépp.
Bu duloon dëgg doo ko wax publiquement, sénégalais yi ñu ngi seetaan. Exactement. Léegi nga dugg si animation. Lan moo la dugal si animation nga ni?
Léegi ba ma divorcé, sama première liggéey dimbale ma rek, bul yàq laa bi, dama koy dagg.
10 000 dollars maa la ko may.
Waaw, merci.
Ah ah ah.
Maa la ci sedd bu ma paree.
Waaw, Malick, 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 xam nga lan la? Jógal fii, demal toogi ne le. Xam nga nag, xam nga yow, c'est-à-dire dalaa nopp, dalaa nopp, dalaa nopp. 10 000 dollars bu ñëw jox la ko nii.
Maa la ci sedd léegi, paquet baa ngi, maa koy dajji léegi sedd.
Ilaha illallah. Xam nga ni Amina mooy nag sa yaay dalaa gërëm.
Ba pare Kalima ma jox la nga jox sa followers yi.
Yow Non, yow sa yaay dalaa gërëm parce que yow da nga ne à l'âge de 15 ans nga dem nga sëy. Nga góor-góorlu, tey Yàlla ubbil la, nga daje góor ku Yàlla baaxal, mu ñëw yërëm la, di la toppatoo. Nga dëkk si teraanga, waa Kaolack yëpp di ko seede.
Billaay.
Sunu borom dogal sëy ba tas, Yàlla dogal kii woo nu mu tuddati, nekkoo maire yooyu di taxaw si mbedd yi. Ya mais Malick, arrêtel nag.
Diggante bi jeex na, maa jur taawam, mais boo waxee ba muy wax ak sama jëkkër keroog, dane ko Malick, man dama lay dénk sa goro laa.
Ndeysaan, sa ancien jëkkër.
Sama papaay taaw bi.
Kon ba léegi mu ngi rafet.
Ñu koy wax Ndiir Mbay, dara ñaawul.
Walla ndeysaan.
Jabaram aji, nee naa ko yow man sa njëkke laa, ni sa jëkkër naan moom sama papa la, man yow sa njëkke laa. Mu am nag jabar ju baax di ko jural ay doom, toog di ko sëyal, macha Allah.
Ah.
Barki dem ba mu jotee Malick mii, Malick a ngi nii, fen xaju fi, ndax du ma fenal kooku, du ma fenal kii. Man lu may wax comme samay yëf, nit ñi dañ koy génne, looy wax na ne dëgg.
Dëgg.
Ba mu jotee Malick dana ko dénk naa la ko, kii du sama ex, du sama jabar, du sama rakk, sama doom la, ndax ndayam moo ma ko dénkoon.
Ndeysaan, lu si nit mën.
Ndayam nekkatu fi, ci say loxo la ne, dénk naa la ko.
Lu si nit mën.
Kenn mënu ci dara.
Ndeysaan, nga dugg si animation bi.
Ba ma jógee ci loolu, ma voyage fi. Ba ma voyagé ànd ak sama doom dem Europe. Ba ma demee Europe, xam nga Europe day jékki-jékki neex, jékki-jékki naqari, nga yor fa xale mu xaw a léej, sa xel day ñibbi sa réew. Ba ma ñibbisee sama réew di fréquenter sama ay mag yoo xam ne Dakar, macha Allah, kenn du ñoom, ñu koy wax famille Xumma, waa kër yëm moo nguuda, ñoom nday faatu Xumma ak ndey xujja. Ba ma leen di fréquenter ñoom, kër Kani Gueye, Papa Gueye xaar biñ taf keroog ne du yaayam, dafay nëbb yaayam, kii du yaayam, foofu lañ ma fekk.
Ndeysaan.
Kani Gueye, Papa Gueye xaar, sama relation ak moom li ko indi à bas âge, sama tante, sama ay kóllëre yaay yoo xam ne ñoo sama yaay ñoo yaroondoo, yar ma man. Barki démb Malick seeti na leen Washington. Ñooñu ñoo am seen rakk bu sëyi Medina. Ba mu sëyi jee Medina, Maguette Gueye, macha Allah, yal na ko fa Yàlla saxal. Ma divorcé ak sama jëkkër, lii ma indi Medina. Nafi Gueye moo ma paasal keroog oto, ma dem Medina, wàcce sama doom mu am 6 mois, ma wàcce ko néegu Kani Gueye. Kon ànd bi def na léegi 20 ans. Ba ma ko wàccee néegu Kani Gueye, Maguette Thiam ak Kani Gueye nekk ci sama àddina, di ci jàpp, di ci jàpp, di ci jàpp. Ma liggéey fi mécanicien en face télé benn baas bi.
Ah, mécanicien.
Waaw, parce que Kaolack
Amina ne toogal. Def nga mburoog huile.
Def naa ko parce que macha Allah.
Brave dame.
Keroog ba ma sama jëkkër jëlee, caabi oto la ma may.
Ndeysaan.
Ma teel a mën dawal à bas âge. Mu gis ni man oto bi ñoruma, moto laa bëgg, ndax foo ma fekk maa ngi loué ay moto, ndax ba may takk xale laa.
Doomu Kaolack nga.
Mu daal di jënd moto bu ndaw, nee na day bañ ma gaañu. Moto bi Jeep la tuddoon.
Ja, Jeep.
Mooy Jeep yu ndaw yi.
Waaw, scooter Jeep yi.
Mu jëndal ma Jeep boo xam ne couleur rouge jaune la, Kaolack yépp xam nañ ko.
Ah.
Ñu naan Ami Jaw de, jëkkër ja gaare na oto bi, jëndal ko scooter.
Yaay bandi.
Yàgg naa nekk bandi.
Waaw.
Noonu ma dema dema dem ba diggante bi jeex, ca laa demee Dakar di liggéey mécanicien.
Ndeysaan.
En face télé benn baas bi. Ñu may yónni nag, yónnee tax ma daw foofu, ndax mënuma woon dugg ci suufu oto yi jamono jooju, xaw ma turu kele yi. Léegi dañ may yónni rek, ataaya maay jëndi, ndekki maay jëndali ñëpp. Tamay toog toog ba ngoon, heure wàcc jot, ñu jox ma 500, ma wàcc. Te maa ngi yoroon jamono jooju doom buy soog a am at.
Est-ce que.
Di xale bu ndaw.
Macha Allah.
Mais bañ a toog.
Dëgg.
Ba ma demee dema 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 dem ba ca kanam, ma ne kani teema dellu Italie. Maguette Gueye ne ma doo dellu Italie, fii ngay toog, mu wutal la liggéey.
Wërsëg ngoon Sénégal.
Ci lañ ma wutalee liggéey ci benn salon, macha Allah. Ci laa njëkk a commencé téye 10 000 par weer.
Salon de coiffure ngay létt.
Salon de coiffure, salon de esthétique la, lépp lay def, coiffure, massage, lépp.
Weer ñu lay fay 10 000.
Chaque mois ñu fay ma 10 000.
Ndeysaan.
Buñ ma fayee 10 000, ma jël ko ci saasi boobu, sama yaay ngi Kaolack, ma yónnee ko sama sœur, jamonoy wari la woon.
Ah.
Ma yónnee ko sama sœur direct, ne ko caane, mu ne ma ne ko jëlal 10 000 nga joxal ma sama yaay 30 000, joxal ma sama maam 10 000 ca jamono jooju.
Gars yi, tappate leen live bi.
Te boobu jamono li may wax dafa am ay seede. Ñu romb loolu di dem di dem di dem di dem. Ma ne man daal, comme sama kër jëkkër laa jóge te dama nekkoon ci condition yu stable, mu wutal ma ñeenti mindaan ak ay surga, man xajuma fenn ndax damaa yor doomam te il faut que ma am fu ma dëkk.
Waaw, toppatoo doomam.
Bu weer deeyee, bu yónnee Petit Laay 500 000 ci boobu jamono dundam.
Ah.
Fan xaju fi, ñoom ñi ngi may seetaan.
Toogal waaye 100 000.
Ci boobu jamono.
La doon yónnee pour sa doom bi, pour nga toppatool ko doomam.
Barki Seydunaa Muhammad.
Góor yi doon baax, ñu ngi baax ndeke de.
Bu weer deeyee, bu yónnee doom ji 500 000.
Ah ila.
Ma daadi ci yónnee, commencé ne sama yaay la ma la tàmmaloon ba may sëy duma ko dagg.
Xaaj xaalis bi yónnee sama yaay, moom itamit mu mën a fay këram, jënd ay ravitaillement am. Ma tibb samay or ci jamono jooju boobu Daam Jóob moo nekk Tilleen. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana ak ay meru caam, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ma jaay Daam Jóob, bàyyi Cheikh Jóob lu tolloog 4 million ci or ci boobu jamono. Jox ko sama frère Touba mi nga may seetaan, ma nga France, ne ko wutal ma kër nu mu gën a gaawee.
Kër menn mi.
Appartement bu ma dëkk. Maguette Gueye ne ma xaj nga ci kër gi, looy doyee appartement, xale bu ndaw, boo wutee appartement ñu waxal la dara. Ma ne ko mais Maguette, il faut que ma tuxu. Xale bi am bonam, ma mën a am stabilité. Ñu xëccoo, ma ne ko Maguette, il faut que ma am kër pour nit ñi xam ne condition ya ma sama jëkkër tegoon mën naa, mënal naa ko sama bopp.
Dëgg.
Ci laa fippoo ut kër. Mu ne ma kon del yendu si ci kër gi, bu gudd jotee nga ñibbi. Ma ne ko loolu yépp mën naa ne. Jamono jooju Tuuba wutal ma kër parcelle. Jamono jooju appartement yomb na, loo am am ko. Mu wutal ma appartement, macha Allah, bu 200 000, unité 9, en face unité 13, en face hôpital Mame Abdou. Ñu ngi may dégg ca parcelle.
Dëgg.
Boobu jaay naa sama or 4 millions ca Dame Diop. Ma dem Orca ne leen dama bëggoon aménager sama kër. Est-ce que du ngeen ma choisiral meuble? Ñu ne ma mën nañu déplacer wu xool kër gi doog a dem meuble la ko ci jamono jooju. 2007 ay 2008. Orca déplacé wu ñëw sama kër, xool kër gi yépp, natt, jël seen camion conteneur yi duy ci ay meuble, ñëw meubleel ma. Ma ut sama jànk, teg sama doom, toog di togg di ko jox muy lekk, ma takk sama ndigg di liggéey ba télé ñëw.
Ndeysaan.
Yor sama njaboot nag. Sama njaboot bu ma ko waxee mooy sama yaay ak njabootam.
Say rakku yaay, sa famille.
Sama famille, sama yaay, sama sœur ak samay tante. Mënoo yor famille lëmb, mais di nga jël ci sa wërsëg di leen ko jox.
Ndeysaan.
Bugguma dara, man bugguma dara lu metti sama famille, ndax boobu sama maam ji ma yar mi ngi Mbuur ak sama tante boo xamante ne moo nekk ci sama wetu maam. Sama maam mag na, commencé naa wéradi, te moo def, sama maam moo def lépp ci man. Fii laa jaar ba yegg si fii. Ci laa dem benn restaurant ànd ak ñoom day xujja. Restaurant boobu jëppal la nekkoon, tudd Obama. Ñu fa daan jaay ay brochette. Dama àndeek ndey xujja ñuy lekk, am benn grand bu neex bu tudd xawma nan, benn genre comme kii la daal, comédien la.
Comédien.
Mu ñëw ne ma yow dangaa rafet, noo tudd? Jamono jooju tarkal la, ku ma xool doo dem. Xeex mbay lañ ma doon woowee.
Ndeysaan.
Jamono jooju xees naa, rafet naa, nekk naa xale.
Macha Allah.
Mu ñëw ne ma yow noo tudd? Ma ne ko man Indo. Mu ne Indo?
Waaw, Indo.
Waaw, mu ne ma yow kay Indo nga. Mu ne waa yow El Hadj Abou Bilal boobu Kouthia ngi toog di reer ci restaurant ba.
Moom
Ñu ne ko waa El Hadj Abou Bilal, xoolal Indo bii, kii de da nga koo war a jël teg ko ci sa wet muy liggéey RFM. Boobu TFM amul.
RFM rajo.
RFM rajo. Kouthia ne ma bëgg ngaa liggéey rajo. Sama xarit bi ma àndal, comme man dama mës a timit, sama xarit bi ne ma Indo neel waaw. Ma ne ko bul dagg sama Indo neel waaw. Ma ne ko waaw, bëgg naa liggéey rajo. Mu ne ma, Kouthia ne ma jox ma sa numéro.
Moom Abou Bilal.
Moom Abou Bilal, ma jox ko sama numéro. Ba ma ko joxee sama numéro ci jamono jooju ay 2010, fin 2010, ba ma ko joxee sama numéro, dane ma yow lan ngay liggéey ba am 638? Ma ne ko sama jëkkër moo ma ko aboneel, comme Europe la nekkoon, ligne rek laa mënoon a am pour n'importe quelle heure, bu ma dara dalee ma mën koo woo.
Mooy numéro téléphone ya.
Mooy téléphone ligne yu njëkk ya, 639.
Bu baax bi, bu baax bi.
Mu jël sama numéro, ma reer ba pare dem ñibbi. Man jotumaa jël numéro am, déggante wu ma Kouthia ba mu am presque ay 6 mois, presque 2011 di dugg rek, mu woo ma ci 700. Ma décroché ne allo, mu ne ma waaw, kooka la Indo? Ma ne ko kookan la? Mu ne ma El Hadj Abou Bilal. Ma ne ko El Hadj Abou Bilal de jox na ma. Mu ne ma Kouthia rek. Ma ne ko waaw Kouthia, noo def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm, yaa nga ca la nga waxoon ba tey? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma dëggantaan ba nga liggéey? Ma ne ko waaw. Mu ne ma du ma la yóbbu rajo, télé laa lay yóbbu. Mu ne ma ndax Youssou Ndour dafa ubbi benn télé bu bees bu tudd TFM.
TFM. Macha Allah.
Ma ne ko maa ngi koy dégg, mais comme man dama mës a am ci sama bopp ni Sama bëgg-bëgg dara ci àddina, duma ca dem ak xol, ndax ku ma ca nax lay bañ.
Da ngay def ndànk.
Ma ne ko ah, baax na, kon maa ngi lay déglu. Mu ne ma dinaa la woowaat. Mais taxul ma enregistré numéro am, taxul ma jox lim ma wax considération, ndax toujours dama jàppoon ni peut-être góor la may jigéen.
Waaw, am na lu mu bëggoon, ay détails.
Damay bañ ku ma nax.
Exact.
Te damaa yor sama doom, tàqalikook sama nawle, buggumaa def dara Dakar ñu nettali ko ko mu may xeeb. Ma toog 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 rek, benn bés Kouthia woo ma ne ma: "Indo, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma fekk ma Kouthia saa yuy wax ak man, wax ji day gàtt, wax bu responsable lay wax ak man. "Allo Indo?" Ma ne ko ah. Mu ne ma fekk ma kër Jiboka. Ma ne ko kër Jiboka fan la? Mu ne ma Almadi, boo ñëwee ba ci gondal bi, rond point bi rek nga ñëw, foofu la TFM nekk. Sama benn frère bu tudd El Hadj Konaté ne ma demal. Ma ne ko ay El Hadj, wóorul de. Mu ne ma magum jëmm dalaa mën a sàcc wala mu rey la wala mu siif la, tee ngaa dem. Ma ne ko ah. Mu ne ma kon kañ dem ma yóbbu la. El Hadj taal motoom yóbbu ma TFM. Ma yegg si ne ko maa ngi taxaw fii. Kouthia génn jël ma ci biti. Ba ma jëlee ñu dugg ci biir TFM, nekkoon kër goo xam ne ba ma duggee maa ngi gis ay kudd ak ay bool ak ay lal yuñ wekki wéer ko noonu. Kër la woon quoi.
Ba ñuy débuté.
Ba ñuy débuté. Naka laa yegg si rek, mu dugal ma ci studio bi. Ma ne Amina, kii daal dalay nax, lii mënta nekk. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga xëy am liggéey ci télé, mënul na rek. Ma daal di dugg ci studio bi, mu teg ñaari tabourier ne ma da ngay toog fii, caméra bi da ngay xool léegi casting. Man xaw ma sax luy casting jamono jooju, ndax musuma dem télé. Mu ne ma dañuy def casting. Après ñu présenté ko boss yi, buñ validé ñu jël la.
Non, non, dañ la doon testé.
Waaw, ma ne ah, man daal kii li may def loo yëpp naa ko def rek, mais xam naa ne man moom kenn du ko jël fii.
C'est ça.
Ma toog ci tabourier yi, maa ngi xaar après casting bi bu jeexee. Kouthia ne ma nangam ak nangam, maa ngi naan dañ may nax rek daal. Man préparé naa daal, bu dee daf maa bëgg a yóbbu fenn wala mu bëgg maa nax, la ma koy wax préparé woon naa ko, xaw ma. Ñu pare, ma ñibbi. Ba ma ñibbee toog sama kër, même pas maa ngi ñibbi ay 19 heures, mu woo ma 23 heures rek. Ma ne sama frère bi El Hadj, xam nga mi ngi nii di ma woo, xaaral ma xool lu may doyee.
Waaw, guddi surtout.
Man def naan ma comme yóbbu naa la ci télé bi, fekk ma sama appartement wala nañ dem resto.
Ndeysaan, ñun góor ñi.
Waaw, ma wuyu ko rek, mu ne ma: "Indo, na nga def?" Ma ne ko ma alhamdulilah, maa ngi ci jàmm. Mu ne ma: "Macha Allah, félicitation." Ma ne sama xel wuyul yooyu xeetu dóor. Mu ne ma: "Réussir nga casting bi, ndax Youssou Ndour ci boppam moo la xool, apprécier la." Ma ne ah waaw, ma ne du dëgg.
Gëmoo.
Lii mënta nekk.
Am na lu mu bëgg nga yaakaaroon.
Samay mbir nii la yombe.
Ndeysaan. Boobu doguma la, lu waykat bi ne yaa jë dedans.
Ba ma ne Youssou Ndour ci boppam moo la validé. Barki Seydina Mouhamed, daa coupé rek, may kaa ci moom naan waxul dëgg.
Ndeysaan.
Youssou Ndour fu mu ma xamee ba may xool ba di ma validé. Kouthia xëyati woowati ma ne ma: "Ah Indo, ñëwal léegi TFM 16h." Ma ne ba fa muy mujj. Mbir bii du neex. Ma ne ko waa dinaa ñëw. Mu ne ma bul tardé, ndax Youssou Ndour moo la soxla, daf la bëgg a raconter, da la bëgg a gis.
Ndeysaan.
Ma ne mais kii moom lan? Ma ne kii lan la ma teg? Kii xanaa dafa foog ne man aw ma bopp. El Hadj ne ma demal rek, taala sa oto nga dem. Jamono jooju ba may dem TFM, sama frère yi may fréquenté moto lañ yor, man ma yor deux portes bu rouge Opel décapotable bu ñuy ubbi. Ku ma yàgg topp xam nga ko à l'époque. Ma dem, comme dane ma Youssou Ndour la woo, ma ne naa dem rek, xam naa du dëgg mais naa dem rek. Ma daa di dem. Ba ma demee, ma toog 5 minutes rek, gis Youssou Ndour sol Obasanjo ak jean di ñëw. Au lieu man it ma gëm ko ne Youssou, comme Youssou Ndour a ngi nii, dëgg la, mais ma ne comme fii këram la, mën naa am dañ fi tase, parce que man kii defuma ci àddina lu ma wooloo. Ma toog tuuti rek, Kouthia ne ma acca ñu dem bureau foofu nag. Ma ne ah, mbir maa ngi nuru dëgg. Dugg ci bureau bi, toog ak Youssou Ndour. Mu ne ma: "Ça va, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Noo tudd?" Ma ne ko: "Amina." Mu ne ma: "Baax na, léegi xaaral ma gisanteeg ki la fi indi ba pare, après ñu wax ensemble ñun ñëpp." Ma ne ko: "D'accord." Léegi ma génn, Kouthia dugg. Ba Kouthia duggee, Youssou Ndour, xaw ma nag foofu ñoom ñaar lan la ñu wax.
5 minutes, Kouthia woo ma, ne ma: "Amina." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kaay ci biir." Ñu dugg ñun trois personnes, man, Kouthia, Youssou Ndour. Fi ñu nekkoon sax tey moo nekk salle de maquillage bi. Ba ñu duggee, Youssou Ndour ne ko: "Waaw, léegi El Hadj Abou Bilal, comme yow yaa ko fi indi, sa yaay boosam." Mu ne ma: "Waaye jamono jooju maa ngi bënn sama bët moo xewoon, comme dama daan tukki lu bari, amoon esprit dépassement yi nit ñi aayal aayalu ma ko, sëf, sàcc, fen, tux, naan, taxawaalu." Mu ne ma: "Sa jaaro bi nga def sa bët bi rafet na." Mu ne ma: "Mais danga koy dindi ndax télévision dafa gaaw a jaay nit te xale nga." Saa ci laa dindi piercing yi ma defoon pour concentré wu nag, comme Youssou Ndour a wax ak man, mais ne lii dootul ay caaxaan.
Exact.
Ci laa commencé nag maag Kouthia ñuy tourner émission bu tuddoon Kouthia Show.
Te dañuy bind ay lettre de motivation, wër dem déposer, sañse, jaay affaire de style ak yi kenn xamut. Yow loolu yëpp fekku la si, jékki-jékki rek Kouthia dajeeg yow si benn bërëb ba tey ni non c'est Dieu.
Defuma demande.
Ndeysaan.
Binduma lettre, dawuma ci ba dee. Yàlla nii la ma ko yombalalee, mu yomb ba dee. Ma koy remercier.
Macha Allah.
Ñaanal jàmm moom Kouthia, ndax sama life mu participer dafa bari. Parce que liggéey boo xaarul mu jox la ko tey ba loolu indil ma nii ma mel. Maa ngi dégg lu ma metti ci àddina, waaye tamit maa ngi am lu ma neex. Te gannaaw Yàlla ak yonentu beeg samay waajur, ci moom la jaar ba yegsi ci Youssou Ndour. Kon nag moom dama naan ko toujours, bu daggoon sama loxo bii ba ma kuñ ba nit ñi xam ne moo ma ko defit, fu ma taxaw dama koy wax chapeau.
Kan, moom Kouthia?
Moom Kouthia, waaw. Parce que ki la defal lu baax mënoo ko fay.
Dëgg la, dëgg la.
Sama yoon ci moom la jaare.
Macha Allah, nga commencé feeñ ci télé bi, ñëpp commencé xam Amina Poté, Amina Poté. Nan nga doon dundee sa émission yi nga doon def jàkkaarloog ak sénégalais yi? Lan nga doon yëg? Gars yi, ñu tapoté, ñu tapoté, s'il vous plaît.
Man nag Kali, xam naa du ma ne sax samay proche, mais loolu kuy nit ci àddina war nga ko xool ci man, mooy musuma yëg succès. Man succès ne succès deret la, dalay dofloo wala mu defloo la ay folie. Parce que man période bi may dem ci télé, fekk na koñ ba ma dëkk ñëpp xam nañu ma. Amoon naa jëkkër ju baax, daan takk ci or yi. Jamono jooju téléphone bu génn, ay Motorola, téléphone bu génn dinaa bokk ci ñi ko njëkk a am. Sama jëkkër defalaloon na ma lu ne ci jamono jooju. Temps yooyu home cinéma moo amoon, mooy type yu gudd yu ngand yi nga xam ne couleur gris lañ ci njëkk a génne ñu ak marque yi JVC. Kon yooyu yëpp Yàlla mayoon na ma ci saagu marque yi. Boutique yu cher la daan dugg di ma ci jëndal, may téye ay saagu Louis Vuitton. Temps yooyu saagu Louis Vuitton xale yi xamuñu ko. Temps yooyu Getzner amul, mbasin riche moo am, ay brodé Autriche, muy jóge Italie ba Autriche di ko jënd di ko def ci valise. Kon mënuma woon am succès, ndax Yàlla macha Allah teraloon na ma jamono jooju ba pare. Teraanga dalay yàq mbala mu yar la.
Dëgg.
Man nag comme dama teel a xam teraanga, teraanga daf ma defar ba pare tënk ma. Ndax damay ragal lu ma am tey, bu ma bewee, bu ma ko ñàkkee ñu reetaan ma. Moo tax sama am ak sama ñàkk kenn du ko xam, te dinaa ci def lu baax. Looloo tax nag sama émission yi ma tàmbali TFM, ñoom duñ la wax mukk Amina dafa yëg succès. Ba tey dañ naan ku fonk liggéeyam te yaru.
Macha Allah.
Suñ déggee lu dara lu ñaaw ci internet, liñ may wax mooy amoo kii pour muñ, sois forte. Kenn gënu la, mais dëgëroo. Ñoom dañ xam ni que man dama fragile. Mais Yàlla moo ma bind. Su ma sañoon damay mel ne Youssou Ndour, di dëxëñu, di jàpp sama njàmbur, di muñ. Mais man fii ñu toog, boo ma tooñee léegi mën nga gis sama jikko na man munuma, je suis pas false. Maa Kouthia ñu liggéey un mois, li indi sama tàqalikoo ak Kouthia ci boobule émission, liñ naan Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Muy jaarale sama yeneeni opportunité. Kouthia invitation la ma defal, ne benn xaritam moo ma bëgg gis. Sama benn xarit moo la fan Marlon, jarbaatu ma ndikke ñaa la. Ma ne ko: "Kuy Madické Niang?" Mu ne ma: "Ministre Madické Niang, benn jarbaata Marlon ma ndimbaa ku baax daf la fan, dañuy dem rek naan ataaya." Ma ne ko: "Amul problème, mais baal ba suba, ndax dama bàyyi doom bu ndaw bu am 2 ans, 3 ans." Mu ne ma: "Amul problème." Comme émission bi tous les jours la woon, suba jotaat ma liggéey si.
Mu ne ma tey bul dem de, dañuy dem ba Baobab si Sicap ci Marlon pour naan attaaya. Xaw ma nag proposé wu ma daf la nopp, dañ lay def nanga, mais man maa musul bëgg dem invitation parce que man bugguma kenn gis ma ci àddina foo xam ne waruñ ma fa gis, di ma nettalil ëllëg sama der di yàqu, ndax tuuma nit ñi musuñu gis kuy moy wala dara, dañ koy inventé wala ñu yaakaar ko ci yow mu jaare fa yàq sa der.
Macha Allah.
Invité attaaya rek la ma wax, proposé ma ko trois fois, ne ma non, yow ñëpp a la fan, nañ dem naan attaaya. Léegi nag ba ma sonnee ci lay yi ma koy lay, naan ko sama doom bi bon bi day wàcc, amatuma lu ma ko lay, ma wàcc rek na poccet daw ñibbi te tàgguwuma ko, ndax bañ sax mu ne ma tey amoo lay, nañ dem. Lii rek moo indi sama tàqalikoo ak moom.
Oh.
Mu doon lu ma metti nag, ndax bëggoon naa tey te sama yéene na ko Yàlla may gudd fan. Dina ca xam dara. Ma toog sama kër 23 heures minuit, man ba ma gisee appelu Kouthia bettu ma. Parce que xam naa ne daw bi ma daw dafa ñaaw. Parce que bugguma woon mu ne ma tey moom doo rëcc, nañ dem naa ne attaaya, lii moo tax ma daw. Mu wooma ne ma Indo na nga def, ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma administration, ci laa njëkk a dégg baat boobu ndax man jànguma. Ma ne ko luy administration? Mu ne ma boos yi ci kaw ñoo waxtaan, nee nañ daal nga arrêté parce que ay mbàkke mbàkke dañ leen di woo ndax yi ngay sol dafa gàtt ba pare say façon terme. Mais comme bettu ma ndax man xam naa ni ba may daw mën na ma jural dara, mais assumé naa ko.
C'est ça.
Parce que man je préfère ma bàyyi moo ma gënal ma jàdd foo xam ne xaw ma lu fa nekk, ëllëg sama nawle gis ko wax ko sama papa doom wala mu wax ko samay mbokk mbuur. Man maa ngi doon sàmm sama der, bugguma kenn gis ma fenn parce que man Dakar li ma fi dëkk yépp dew ma dikku ma.
C'est ça.
Mu ne ma léegi ñoom arrêté nañ, 30 jours laa def ak moom. Mu ne ma arrêté, nee nañ nga arrêté. Ma ne ok, amul problème, ma arrêté. Foofu nag ma commencé di dund choc bu metti. Parce que di génn ci télé boo xam ne ñëpp a ci bëgg a génn ci boobu jamono. Ma nekk xale commencé ñam xaalis. Ndax man bañ may dàq sax fayaguñ ma woon, ca lendemain ba lañ ma indil benn enveloppe, ma ubbi ko mu def 150 000 ca boobu jamono.
Ndeysaan.
Ma laajte lan la, ñu ne ma jour yi nga fi liggéey. Man tamit ma ne dàq bi dëgg la parce que ki la fay moom dàq na la. Parce que bu fekkoon dàq ñu ma, man maay jëli sama salaire. Ma dajji sama enveloppe xaaj yónneewaat sama sœur. Sama sœur ma wax ko ni ma cay defal, ma ne sama yaay ñaanal ma parce que man liggéey bi ma doon liggéey bàyyi naa ko. Mu ne ma mami, sama yaay mami la may wax, mu ne ma nit du njëkkanteeg wërsëgam.
Dëgg.
Mu ne ma dama bëgg nga jàpp lii nga fas ko. Mu ne ma wërsëg booy daw muy dox, booy dox muy daw.
Dëgg la.
Mu ne ma xëy dem wuti daa bokk ci yëfu gor. Mu ne ma mais di nga xëy nit toog di la xaar ëppale la. Mu ne ma bu dee wërsëg rek nga bëgg ak loo teralee say waajur, mu ne ma dalal ndax nga fekkee ko. Ñàkk goo dara. Noonu ma dégg sama waxu yaay toog. Sama yaay moom boo ne ko maa ngi liggéey paleek maa ngi liggéey ci Youssou Ndour ak Obama, moom yoonam nekk si làkkat la. Bañ na ko ba bu daan wax ak man danaan man doom juruma, maa leen jur. Lu ngeen am ñoruma. Ma daa di toog un mois, El Hadj Ndiaye convoqué ma, Abdou moo ma woo. Ba ma woowee ma dem ca jour boobu, toog naa un mois liggéeyuma. Nit ñi su émission Kouthia commencé damay mel ne kuy waccu Californie. Ndaxte tellement que plateau bi manqué bu ma manqué, ndax bu ma nit ñi woo waaye yow ay yow Indo, yow lu tax génnoo si? Ma ne leen temps yi damaa feebar.
Ndeysaan.
Suba émission bi waa Indo yow gisuñu la, xanaa dañ la dàq? Ma ne déedéet, dàq. Ma ne leen man temps yi maa wérul, dama amee tànk, dama lii, dama laa. Xamatuma lu may wax ndax ruus naa wax dañ ma dàq.
Dëgg.
El Hadj Ndiaye woolu ma, Abdou moo ma woo, ma dem. Ñu toog bureau am, temps yooyu bureau El Hadj Ndiaye ku fa mës a dem da ngay gis ni bureau bi lépp ay bois la.
2STV.
2S ci laa fa mës a dugg. Ba ma yeggee fi ñu toog di waxtaan, ba ma war fa commencé waxtaan rek, sama téléphone sonné 813. Boobu xaw ma numéro Bouba Ndour. Ma wuyu ne ko xaaral ma wuyu téléphone, ma wuyu rek mu ne ma kooka la Amina? Ma ne ko waa kooka la. Mu ne man la Boubacar Ndour.
Ma ne ko ban? Mu ne ma Buuba Nduur bu TFM rek. Ma ne ko waa, noo def tono Buuba? Mu ne ma ça va, foo nekk nii? Ma ne ko man maa ngi nii sama kër. Mu ne ma ok, mën nga ñëw TFM 13h? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ok, ñi maa ngi lay xaar. Buuba dafa coupé rek, ma daw ne El Hadj Ndiaye réunion ba ne leen sama doom lañ ma woo urgence, dafa feebar. Man naka laa génn 2S na pocc wàcc TFM.
Ndeysaan.
Ba ma yeggee, Buuba yóbbu ma tey fi ñuy defee journal nii. Ñu toog ci benn weñ. Mu ne ma man damaa bëggoon a xam sa problème ak Kouthia lan la, ndax yow ba ngay arrêté dafa fekk ñun ñëpp ñu nekk États-Unis ak Youssou. Ma ne ko waaw, ma nettali la li ma ko nettali. Mu ne ma ax amul solo. Mu ne ma léegi Youssou nee na ñu defaral la émission. Ci lañ ma defaralee nag émission bu tudd Rismon Djizz.
Ah, Rismon Djizz.
Mu nekkoon émission boo xam ne sénégalais yépp a ko bëggoon. Nit ñi dañ daan yeewu 9 heures di ko xaar ba seen añ yi di naaj. Mu nekkoon émission boo xam ne dama ci daan dugal xale, di ci dugal mag, di ci def yoo xamante ne da leen di kontaanloo te musuma ci dépassé kenn. Xam nga li la ñor ci ngay concentré wu.
Dëgg.
Jamono jooju man xaw ma luy ennemi, bañuma Kouthia, jéppiwuma ko ci lim def, merewuma ko, ndax man maa ngi xool toujours acte bi mu def ba ma am accès ci kër gi. Kon sama yoon ci moom la waroon jaar, kon bu fa jeexee foofu la yem. Ñu defaral ma émission bu tudd Rismon Djizz, ma ñëw. Dañ ma defaree émission bu tudd Rismon Djizz, affaire bi. Bu paree Rismon Djizz, Dakar ne dort pas amoon fa. Bu fa Dakar ne dort pas amee, ma fekk fa samay sœur, samay nawle ñu baax ñoo xam ne seeni diplôme lañ yor. Am charisme télévision, di nit ñu am, di nit ñu présenté dara fii ci Sénégal, bul yàq Saliha. Ma fekk leen fa nag, topp ci seen gannaaw, amoon émission bu tudd Dakar ne dort pas. Dakar ne dort pas, TFM da ko defaroon uniquement pour créer ambiance ci télé bi comme bees la. Njaga Yuusu woo ko ne ko seen émission bii foog naa bu ngeen ci dugalee Amina mën na ko réussir comme yëngatu na tuuti.